Opposition bi, ñenn ñi kenn comprendre li ñuy def, kenn comprendre seen jeu. Seen patt pataaral ji, seen tekk tekkaaral ji, c'est autre chose quoi. Affaire yi day dem ba dootoo comprendre lu muy nuróol. Boole ci ñenn ci, nañ ma baal, ñenn ci opposition bi, xaaj bi ñii ngi waxtaan ak Jomaay ci suuf, ñii di waxtaan ci te kenn yëgul, te buñ demee télé bi mel ne du ñoom. Man affaire yi dama toog ba mu yàgg, ma damay toog sama kër bu yàgg, ma xalaat politiciens yeeg ni ñuy doxale, man mu yéem ma daal.
Doy na waar, ah.
Mu yéem ma. Dañoo mën a dem def seen lu ne weng, bu ñëwee ci télé bi, gis nga bu ñu waxee rek nga ne noo kii boo tëree Jomaay mu rendi ko. Fekk na daanaka dem moom mook jogam Jomaay njokonaloo. Affaire yi da lay yéem. Doo comprendre. Léegi nag ñi topp seen ginnaaw, ñooñu la ñuy sacrifier, ñooñu la ñuy sànq. Su ñëwee war a dem, bu ñu waree war a transhumé, xam nga la ñu lay wax? Intérêt réew mi.
Kese.
Léegi réew mi daal, bal bi lañ teg ci suuf. Suñ demee ba mu yàgg rek dañ naan intérêt réew Ñun réew mi la ñuy tulli fii, ñun la ñuy paasante fii, ñun ñoo ne ci digg bi.
Intérêt réew mi. Ñun ñoo sonn rek.
Ñun ñoo sonn, ñooy voté, ñooy joxe, ñun la ñuy dagg impôt, ñun la ñuy def lépp. Waaye bu dégagé jotee, ñun la ñuy yëkkate ba ci kaw, zongale ñu, tulli ñu ca àll ba. Loolu nag il est temps ñu jug ci nag, wala dañoo toog ni rek di seetaan.
Jot na de en tout cas.
Ah, dëgg-dëgg.
Ma ne ko jot na de en tout cas. Alors njaayum carte Pastef gi moom mu ngi gën di mu ngi jax de, gaa yaa ngi jaay de.
Na xam nga Sonko dafa xam ne ñuy wute xaalis nag.
Seetlu nga loolu? Mi ngi jaay de en tout cas.
Xam nga da nga naan 1000 francs du dara. 100.
C'est rien du tout.
La ilaha, fekk mën na la cee récolter milliard. 100 personnes, 1000 francs, 100 000. 200 personnes, 1000 francs, 200 000. Da ngay xeeb, xeebu ko de. Ñuy rompat alalu askan bi. Sonko 2020, 2014 ba léegi mu ngi rompat askan bi, te bi mu faloo defalu dara askan bi.
Surtout ça.
Surtout te njaayum carte yi itam ay bluffé, dañuy bluffé nit ñi, jafaale yenn kii, sonal nit ñi, coow lu bari, communication am jot. Mais biñ demee élection la lépp di leer.
Waaw, mais moom mi ngi exiger à ce que ñu dem élection, parce que ñoom dañoo jàpp ne président de la République à tout moment mën na bañ a respecter calendrier électoral bi. Nee nañu ñoom date rek la ñu soxla, datu élection. Mooy ne ñoom pare nañ ci plan yëpp.
Ah, pare nañ pour dem élection parce que amuñ am, defuñ dara di. Wër di wër di tambambalu kay, boo amee élection dem wër tambambalu rek. Ñoo amuñu benn problème fi mu ne nii. Pastef mën nañ tëgg élection tey, gannaaw suba ñu tëggaat élection gannaaw suba, parce que ñoom am nañ jot, liggéeyuñ. Waaye bu yoree gouvernement di liggéey, réew mi am fu mu toll, réew mi heure bi soxlawul élection de. On se dit là, bu ñu waxee dëgg nag.
Liñ gën a soxla de mooy yëkkati
Heure bi réew mi kay, suñu économie bi nërmeelu lañ gën a soxla ko élection.
Waaw, loolu lañ gën a soxla de.
Te élection yi sax dañ ko war a cumuler, local yi ak kii Dañ ko war a cumuler, seet ko mu nekk benn dépense, parce que Sénégal fi mu ne nii, man jàpp naa ni tëgg fi élection heure bi yabel day dugg sax, parce que amuñu xaalis bu ñu ko tëggee.
Législative. Ah, loolu de lañ ñu wax, xaalis amul ci réew mi.
Xaalis amul. Léegi kay bàyyil ba décembre nga tas assemblée. 2027 nga boole lépp.
Def ñaari élection yi.
Waaw.
Couplé ko.
Décembre nga ne ko rajax. Boo demee 2027 nga xool ban kii bu baax, fekk ñu soqaliku, nga tëgg élection yëpp benn yoon.
Président xam naa dafay xaar conseil constitutionnel mu tontu ko.
Waaw, conseil constitutionnel war na Waaw, ci couplage.
Mbirum couplage élection yi.
Mais Ousmane Sonko sax, est-ce que dina nekk candidat?
On ne sait pas, en tout cas ñu ngi xaar.
Est-ce que moom dina nekk candidat ci élection yi? Parce que Bu ko maître Moussa Sarr defee recours, conseil constitutionnel mën na ko seppi.
Ñu ngi xaarandi.
Est-ce que xam nga élection locale, ministre de l'intérieur kese moo mën a génnee, astafurlah, bam kii la, Matar Cissé.
Matar Cissé.
Ministre de l'intérieur kese moo mën a recours candidat élection locale. Moom rek moo mën a signaler conseil constitutionnel candidat. Moo tax Sonko bañ ko bàyyee mu jàll candidature de 2000 kii élection législative ya, ma ne nu mu tuddee sax, Jean Baptiste Tine, Dëgg yàlla lim def tegu ko fet.
2022.
Moo tax bañ demee kalaami leen mook Barthélémy Dias, conseil constitutionnel leen man mënu ma si dara.
Mënuma ci dara.
Mun fond bi rek la ubbi na leen.
2024.
Yéen ñi ñëw kalaame si, amu leen, waru leen a ñëw kalaame si.
Waru leen a ñëw.
Ministre de l'intérieur moo waroon a bind ne conseil constitutionnel, Barthélémy Dias mais ak Sonko seppil ma leen.
war a ñëw, 2024 la.
Bu ko defee conseil constitutionnel seppi leen teg ne.
Dafa mel ne Thierno moo saisiroon conseil constitutionnel, je
Waaw, ak kee ak waa Takku Wallu.
Ak waa Takku Wallu.
Pour kaawu Barthélémy Dias.
Barthélémy.
Thierno ca présidentielle la saisiroon.
Karim.
Présidentielle, ñun candidat yi mën nañ saisir conseil constitutionnel, mais bu dee élection locale, seul ministre de l'intérieur rek. Boo demee noonu lañ ko bindee, dañ ne seul ministre de l'intérieur kese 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 moom moo mën a dem ne conseil constitutionnel, Fatou Kama meekat, xoolal ma ay mbiram.
Moo Condamnation.
Waaw, dafa am condamnation wala dafa am tel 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 la ka am, conseil constitutionnel xool loolu mën a seppi Fatou Kama.
D'accord. En tout cas, ça reste une interrogation. Kenn xamagul exactement ndax Ousmane Sonko dina nekk candidat wala déet. Loolu leeragul.
Loolu moom Li ma la mën a garantil daal fii ci plateau bi laa ko wax, mooy Ousmane moom du remplacer Diomaye.
On attend de voir. Daanaka de du ko remplacer de.
Waaw, moom loolu moom am naa ci xel bu rafet lool.
Ah, kon baax na.
Siège bi moom, bu Diomaye jógee, lu mën a xew Mais Ousmane dafa toog.
Nañu je retiens rek. Keneen ay toog. Nañu je retiens rek. Ak comme ci mënti doon, na doon koo xam ne kii gën ci Sénégal rek.
Ah, Loolu de.
Parce que réew mi moom, fi mu toll nii, soxla nañu à ce que ñu defaraat toogaay yi. Mais quand même, ouf de soulagement mën na am. Institution financière yi ñu ngi tàmbali dellu si waat ci réew mi. Gis nga, Banque mondiale jox nañu barki démb 340 milliards, Banque africaine de développement teg ci 20 milliards. Yooyu bu continuer quand même, confiance bi dina dellu si.
Waaw, confiance bi dellu si na, waaye tamit loolu faaw ñu indi ci ay leeral. Gis nga, politiciens yi moom, lu ñëw dañ koy politique, muy Pastef, muy nu mu tëdd sax, waa kër Diomaye yi, seen kii bi dama jàppagul tur bi nag, kiiraay.
Kiiraay.
Gis nga, gis nga Gis nga, dëgg la, man neewoon naa Sonko tànk jóge fii, juróomi dërëm du dugg ci réew mi.
Parasol bi.
Waaye lii dugg ci réew mi, faaw ñu leeral ko askan bi lu mu doon. Dafa am ay crédit yoo xam ne Banque mondiale da koy ubbi des fois, mooy bu pétrole bi, xam nga guerre bi am ci Moyen-Orient tax na prix pétrole bi yéeg. Dafa am ligne crédit yoo xam ne dëkk yëpp laa la wax nag, dëkk yëpp la am, dëkk yëpp ko am de, da ngay bind rek ñu jox la. Bokkut ak nag li nga xam ne da ngay dem FMI ak yenn kii, bokkul. Da ngay ñëw, sa dëkk soxla na, ubbil nañ la ligne crédit, ñu ne dëkk Fatou Kama ligne ubbil nañ ko, di yëpp lañ ubbil. Dëkk yu baree ko am, lii ñu am dëkk yëpp ko am, parce que dañ koy soxla. Loolu nag boo ko jëlee ci énergie bi nga ko war a dugal, parce que loolooy tax ñu jox la ko. Loolu dongo la de, du lu extraordinaire de.
Loolu mooy
Léegi nag Pastef jël nañ ko daan ne góor jigéen yi ñu libéré moo tax, te loolu du dëgg, ay fen la. Waa kiiraay it dañ koy jël daan ne liñ dàq Sonko tax.
Liñ dàq Sonko moo tax.
Tey du loolu, même bu fi Sonko nekkoon tamit, crédit yooyu moom boo Heure bii moom dëkk yëpp ko am, boo bindee dañ lay jox boo bëggee.
Day ñëw.
Mais du caaga ne yaay def say mathématique ak yaay def say technique, say ingénierie financier ak nangam, yaa def ni yaay génie bi. Non, du loolu. Il fallait que ñu wax dëgg bi. Waa Pastef li ñuy wax du dëgg, ñee tamit niñ ko bëgg a politique du dëgg. Lii dëgg gi mooy crédit yi dañ koy ubbi, buñ ko ubbee, c'est-à-dire yow heure bii dëkk yëpp ko soxla, parce que ba affaire pétrole bi yéeg na, ñee ña ngay bombardante, affaire yi kale na, Banque mondiale ubbi, boo bëggee nga jël. Lii mooy wax ji de.
D'accord.
Léegi nag ku nekk bëgg ça n'a rien à voir.
ak niñ ko bëgg a politiser.
Ki bëgg koo xëcc jëmale ko ci góor jigéen ñi, ki bëgg koo xëcc jëmale ko ci ay technique boppam. Loolu ni ñuy politique ñaaw na daal. Nañ est-ce que duñ jéem a xoolaat seen
Fi mu ne daal, Pastef ak Kiraay moom, c'est de bonne guerre. Ku ci nekk lu la
Léegi dañ naan xuloo mbedd la, lu waay buub rek xëppal.
Xëpp sa morom.
Waaw, léegi ñun Sénégal nag fi ñun ñooy sën bi, ñoo nekk ci diggante bi. Xeer bi bu jugee ni ci Sénégal lay dal, xeer yi bu jugee ni ci Sénégal lay dal. Sénégal nag amul ku ko aar.
Dinañ gaañu de.
Ah.
Dinañ gaañu.
Gaañu nañ bu yàgg. Ñun kay ba li ma wax ne fooyee nañ réew mi ba mu dugg ci loxo yi ñii kay laa leen wax.
Ah, lii de yàgg sa baat bi yàgg naa ko dégg si yow.
Li kay Chaque jour yàgg naa ko naan réew mi foowee nañ ko ba mu dugg ci loxo yi ñii.
Booba Duggaguñ dag ma doon wax ca diaspora naan ma bu ñu foyee réew mi ba mu dugg ci loxo ñii ñu torox.
Gis nga ba mu duggee ci loxo yi, gis nga Sénégal ni mu deltoo ginnaaw.
Waaw, bu baax sax.
Léegi nag, Est-ce que xam nga ne démocratie bi, gis nga lii ma la wax nii, xam nga lu koy régler mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox baat ñu mën a wax, nañ am courage wax liñ gëm.
yëpp, ah. Courage bi nag
Am courage wax li xew, wax liñ xam, wala ñu noppi. Mais heure boobu, heure booy wax rek di sóoraale ku bëgg ku kontaan, billaay di nga wax musiba.
Dëgg la.
Wala di nga duggal Sénégal ci guuta goo xam ne yow doo ko ci mën a génnee. Moo dal ñi ñu fi doon wax léegi, mooy toppoon nañ Ousmane ci seen i intérêt ak seen i bëgg-bëgg ba Sénégal dugg na ci guuta te ñoom mënatuñ ñu génne ci guuta gi.
Malheureusement.
Malheureusement pour Sénégal nag.
Ñun sénégalais rek, ñun surtout ñun ñi nga xam ne ay baadoolo lañ daanaka. Ngeen baal ma si kàddu bi, ñun ñooy payer les pots cassés, liñ naan rongoñu baadoolo mooy siim cere buur. Man foog naa
Waaw, baadoola nag bu cereem tooyee dereetama tuuru.
Yaa ko yeggali noonu.
Moom kay.
Boobu de baaxul.
Ñun kay suñ cere heure bu tooyee, xeex nañ ba suñ deret tuuru, ñu doog koo siimee suñ cere.
Ah.
Ah, mais loolu tamit dañ cee war a jóg.
Abdou, am na loo xam ne bëggoon naa la ci interpeller, mooy dossier bi ñu fi jiñoon Abdoulaye Sylla bu Ecotra ñeel wàllum 2700 kilos or yi nga xam ne dañu waxoon ne moom la ñu ko jox mu génnee ko réew mi ci ay conteneur ak yi ni mel. Mais loolu ba tey dañu tuumaal as gor te kenn xamul ba tey dossier boobu lu ci am ak lu ci amul. Moom sax d'ailleurs porté na plainte parce que il faut ñu leeral tam, dañu yàqoon, dañ ko tuumaalool, faw ñu leeral ni bu dee amul ñu ne amul.
Ousmane Sonko bi mu fiy nekk, ku jug temps boobu déggoo chaque jour arrestation, heure bii daaw sax net arrestation, jàpp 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 jàpp, dossier dossier dossier, doo xam fu ñu koy monter. Da ngay xëy rek, des fois benn booy mën na jóge fee sax ne jox naa Fatou Kama de. Ñu ne kirtim Fatou dugal.
Duñ sax xool.
Gis nga pratique yooyu ni mu jeexee léegi.
Tàkk.
Yëpp ay tuuma la woon. Ñiñ fi jàppoon jamono bi, xaaj bi dañ leen a tuumaal.
C'est tout de même grave nga tuumaal doomu aadama noonu.
Ñoom ñëpp dañ leen a tuumaal. Yow ab or mën nga ko gàddu dugal ko ci avion, jaarale ko fi ci aéroport yi, amul trace bi, yanu yóbbu. Ablaye bu ko defoon dañ naan jox leen ko réew mi.
Ah, wax dëgg.
Man bu ko defoon ma yëg ne Ablaye def na technique yi ba mën a def lii, dama naan fal leen ko, kii am na technique bu kon jëli or bitim réew dugal ko fi.
Ah.
Loolu dafa yenuwul maanaam ay lingot d'or, ay jël na lii, jël na laa. Nañ wax ne kay Macky Sall ko yóbbu, kon buñ ko jiiñ Ablaye Sylla.
Ah, noonu lañ ko
Macky Sall mën na nekk ci réew mi, nekk président ci réew mi, Ablaye Sylla man fi yanu ay avion or di ko génne te yëgu ko.
Dañu waxoon ne
Loolu bu amoon ma nekk procureur de la République, Macky Sall laay jàpp. Du ma jàpp Ablaye Sylla de, dama koy woo sax félicité ko. Kon yooyu, kon xëy na dafa am keneen ku ñu visé woon, mais xam naa ne Ablaye Sylla taxu leen a jóg, ndax loolu Ablaye Sylla mënu ko nag.
En tout cas bu ba tey
Ndax Ablaye Sylla amul toolu or.
Waxal.
Wala ñoom dañoo jàpp ne or garabu papaye la boo xam ne da nga ñëw wat Duy say saako fees, ambale say content kii rek teg dem.
Ñëw rek witti.
Or du noonu de. Nañ génn ci yii ñu nekk. Moo tax bañ koy wax, nit ñi topp ci di wax, ñu malhonnête yi ñoo ci doon wax rek. Mais xam nga ne yooyu yanuwul maanaa. Su demoon ba amit Ablaye Sylla, wax dëgg Yàlla, téye ko ci sax yabel la, ndax ku ñu yónni lay doon.
Ablaye de fi mu ne moom parewul bàyyi moom.
Waaw.
Te nag wax na dëgg, il va de sa dignité également.
Ah, non, si. Ah, waaw.
Ablaye nee na yëf yi faw ñu leeral ko.
Tuuma yi moo bari woon.
Porté na plainte.
Moo tax yenn dossiers yi
Dafa defoon autant dafa defoon plainte contre X, mais jamono jii may wax ak yow, plainte bi fi mu toll nii adressé na ko Ousmane Sonko.
Direct.
Directement.
Ah, Mais mënoon na ko teel a plainte nag moom tamit.
Waaw, adressé na ko Ousmane Sonko directement. Tey jii Ndawam demoon na ca commissariat ba ñu déglu ko.
Moom it Ablaye wuy ma Ablaye moom it na bàyyi caaxaan yi, mënoon naa teel a plainte Ousmane.
Mu leer.
Wurutoon bàyyi ba tey di ko
Fi mu ne nii dafa laaj leer nag, dafa laaj leeral.
Ousmane nag loog na coow de, Ousmane de bañ ko dàqee ba tey.
Faw mu leer fi mu toll nii dafa war a leer.
Fi mu ne ku mu mës a tooñ di nga buub ne kaay tooñoon nga ma. Mais nag Yàlla baax na. Man daal li ma leen wax, mais mboolem looy xeex rek, xeex ko ca ba mu jotee.
Fi mu ne moom ab Fi mu ne moom dafa war a leer.
Voilà, nan ah Yàlla baax na. Mais heure bi Ousmane boo ko woowee ci loolu tamit mu victimisé wu ne dañ maa bëgg a fexeel, ndax bi ma koy wax maa ngi fi woon, ñu toog ba heure bi parce que dàq nañ ma. Ousmane Fatou, bu ñu ko may lu mu victimisé wu, bu defee lu ne weng daal, nañ ko teg ci penc bi. Jomaay yor na lu mu jor, Jomaay yor na lu mu fudde Ousmane Sonko te sans détails yu ndaw yi. Te buñ ci eggee dina leer nañ.
Jomaay lu muy xaar, Abdou?
Ah, xaw ma lu muy xaar, loolu nag la ñëpp di laaj. Mais Jomaay moom lu mën a téye loo xam ne leer na Ousmane Sonko lii mu def du dëgg du yoon.
Yor na ko.
Jomaay moom yor na ko. Moom kay bis bi la ñuy xaar, bis bu rafet, kañ la tudd mais kañ la ngénte la ñuy xaar.
D'accord, mais Abdou, bëgguma ci woon dellu nag, mais mbirum LONASE moom, vraiment Doura Baldé ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu wax dañ leen a dàq ak yi ni mel, dégg naa la nga wax ci ay wax yu am solo, tuuti rek ah.
Waaw, xam nga man Fatou, wax dëgg Yàlla, damay bëgg ku néew doole kurti kurti ba am sa liggéey, ñu bàyyee la ko ak parti boo mën a bokk.
Dëgg la.
Waly Diouf Bodiang ba mu ñëwee dàq ay nit, ma dem Fuuta, boo yépp ñëw, ku ci nekk indil ma sa contrat ne man fii laa newoon, fii laa newoon, ñu nekk ay centaine de personnes yoo xam ne ñëpp Fuuta lañ dëkk. Bi ma ñëwee si problème bi ma njëkk a wax, ma ne leen man de port ci ma fa xam ñuñ dàq yëpp Fuuta lañ dëkk. Xaw ma kenn kuñ fa dàq ku dëkk suñu dëkk.
Ñëpp Fuuta lañ dëkk.
Ñun Casamance lañ dëkk. Xamuñ ko ma fa dàq ku fa dëkk. Song ci Waly Diouf Bodiang, FONGIP noonu, caisse de dépôt noonu, ministère yi noonu, ba mon ami kii sax Babacar Fall créé RTS pour rassemblement des travailleurs. Temps boobu man ma dugg ci kaso bi, génn, continuer sama combat ci képp ku am sa contrat dañ la fa war a bàyyi ak koo mën a doon. Pourtant waa Pastef yi ma doon xeexal ne waruñoo dàq nit ñi, tey ñett ñi ñu dàq LONASE, kenn ki ci ñoom la bokk. Kenn ki ñi may xeexal nii, kenn ki Pastef la bokk. Waaw, kon bukki ba maanaam la ma doon bañal ñii, tey bukki boobu matt na leen.
Tey moom leen Matt na leen, waaw.
Mooy fekk na seen benn militant LONASE muy liggéey, Doura Baldé bëgg ko coppati sànni ci àll ba ngir bëgg-bëgg boppam ak ay règlement de compte. Ma taxaw ne loolu du fi am. Kon man xëy na xeex bi may nekk mën naa ci nekk en l'aise, n'est-ce pas? Mais daa am ñoo xam ne démb ak bërki démb ñi ngi doon wax waaw ñi waa Pastef di dàq du yoon, mais tey dañuy jël défense Doura Baldé, ñoom la engagé. Man chaque jour naa resté ak ñi nga xam ne amuñu baat Ci sama ligne, parce que munoo fekk ay nit ci filiale LONASE ñuy liggéey, ñu nekk 13 personnes, directeur filiale bi ne leen ñëw leen, directeur général Doura Baldé nee na ngeen démissionné, ngeen ñëw mu jël leen LONASE parce que yàgg ngeen fii.
Ci sa ligne.
Te comme Toussaint dafa waxoon par chaque un an day dugal cinq, moom dina jëlandoo 13 yi. Mais lii ko wax moo tax booy yi ma ne nañ porter plainte Doura Baldé pour escroquerie, mook directeur filiale bi yëpp, parce que yow da nga ma woo ne ma kaay ma jox la lii, bàyyi lii nga ñëw, ma bàyyi ñëw nga ne ma joxuma la, da nga ma escroquer.